Ku ngeen ci tànn ci ñun rek accompagner ko Café Actu ngeen ko defal. Donc gërëm nañu leen, sant leen bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla barkeel seen liggéey. Bu loolu neesoo.
Waaw.
Mani na ngeen def?
Ñooy fii.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm.
Naka yitte yi ba naka internet yi fu ñu toll?
Internet yaa ngi ci 3300.
Lan? Kon xaar ma dem toog ba ci kanam.
Déedéet, bul toog, wuy ma.
Waaw, ah déet, na yéeg kon.
Déedéet, xaaral.
Xarit waaye yow mbote yooyu nga naan ma ndax romb ay xar sa bëtu kër. Xar yi de yow arab.
Waaw.
Ay mburtu la, xam nga mburtu, rey mu dee.
Ndaw.
Reyul mu dee, ñoom bu lay rombee sax dañuy ñaan nga rey leen.
Mooy ab graisse bi ki doon wax dem.
Moo man nii laa leen di rombee, xoolal nabu su ma leen romb nii laay def naan moytu waale leen, bëgg ngeen ku leen yóbbaale lool ak ku ngeen accusé.
Ibrahima Sall doon wax.
Xar yi ndaw a ndaw a ndaw, ay mbote yu ndaw a ndaw moom ah yee ah ban fédération bi daa génn.
Waaw, fédération bi génnoon na de.
Ah fédération bi kay wax dëgg Yàlla bu génn bu génnee bégal gaa yi rek, waaye àdduna amul solo nag dëgg.
Xam nga da koo fédéré nag, yaa ngi ko doon xas de waaye. Waaw, dëgg la.
Ma ne am ngeen xar?
Déedéet.
Am ngeen càmmiñ bu leen dig xar?
Ma loo wax waaw.
Waaw.
Dañ laa dig xar Ngoone Saaliw.
Waaw.
Bi ah
Ku la dig xar?
Sama xarit,
ah ma foon am nga.
Ah ah, ki la dig xar na yow Ngoone baa du la ndax baa bokk la ko ñu diggoon ginaar ya.
sama benn xarit. Borom ginnaaw koy tegal.
Moom la.
Du moom, kooku banaa ko.
Ah ñetti waxtaan baa mën naa am ci plateau bi, xam ma bàyyi leen ngeen tëj ko après ma wax ak Ngoone.
Man mi Touré.
Non, loolu mënul nekk. Nañ ko waxtaanee par benn benn rek.
De ñoom ñaar ñi ngi waxtaan, ay bandi lañ, ñi ngi waxtaan mën nañu waxtaan nag.
Ñoom ñaar association de malfaiteurs la, bàyyi leen noonu rek.
Si si élargir leen seen waxtaan bi ma dig ko waay.
Ma ne ko aram yow kat yeewu ne am nga xar mu ma ah déedéet man mii Touré.
Amagoo xar. Ngoone Saaliw Nabu nee na am na ku ko dig xar, ma ne ko baa du ko la diggoon ca ganaar ya ca kon ca moo la digaat xar ci tabaski bi, benn nit bi la.
Man de moo ne kaay ma wax la bu ñëwatee ne ma ñeneen ñaar ñu wax ginaaru korite nee bàyyi fukki ko moom.
Moo tax kenn duma ko wax de ba ma wax ko.
Moom sax moom jarul muy digaate dégg nga, ndax ba mu waxee ginaar ak sa xar bu waxee xar du ma ko
Kooku nax nanu nag de.
Kan moo àq ci xaar?
faale borom ginaar sañte ñëw.
Non, non, du moom.
Ah, keneen moo dig.
Du moom, du moom.
Kere
Déggoo mu naan baa du moom, dalay laaj ni ko déggoo day laajte ndax du même personne bi diggoon ginaar bi moo diggee xar bi.
Keneen moo la dig xar, moo la dig wala mooñu. Moo la wala mooñu.
de moo la moo la moo la de moo la dig bi
Moo la waaw.
Trois.
dig bi c'est personnalisé. Ki ko dig xar moom la dig xar. Kon Nabu yow ak Arab da ngeen di góorgóorlu ngeen seet keneen ku leen jëndal xar, du dëgg. Maanaam xaru Ngoone Saaliw bi ngeen teggi ci seen bët, du loolu la Ngoone wala.
Te nga nekk déedéet, nañ ci tegandoo ñun ñëpp.
Duñ ci am tànk, duñ ci am dara.
Dañoo da ngaa fàttali ñu waxtaanoon ci oto ba.
Ah Ngoone Saaliw de man dama lay wax de, nii nga ba def korité may toog di xaar ginaar ba tey, cuuc laa korité maa ngi yow ay waxtaan. Xar mi moom yow mu capable nga, capable boo xam ne mën nga maa nelawal ba guddi jox ma terramycine ne ma tëddal nag toog di may toog di xaar xar du ma tabaski du ma seen bët
Boo ko xaar. Pour internet yi nga xam ne jotuñoo am xar moom mën nañ contacter ajaratu mami dafay may ay xar.
de ah
Tey bi may xëy wax dëgg Yàlla bi ma ñëwee ba buntu këram fekk naa fa ay xar yu bari mu yeew ko wàcce na camion pour dimbali nit ñi.
ah ah
Alors vous pouvez la contacter au
waa
Non, bàyyi après numéro fin bi ma joxe ko.
waa joxel numéro bi joxe
d'accord.
Fin bi dinaa ko, non, non, fin bi maa koy joxe.
wuy ma.
Mami nag teraanga boo koy def dañ ko war a yëg. Bëgg naa la lool waaye teraanga boo ko def dañ ko war a yëg.
Mais arrêtez leen yi ngeen di def nii, mais lii c'est un précédent dangereux quand même dans ce pays. Ce que vous êtes en train de faire, li ngeen di def nii tuumaal ngor la.
Bàyyi leen mami.
Baal ma.
Parce que Aram Touré Yàlla xam na ne man xar yi
Maasu Njaay.
coo moomu nga xamante ne nee na yee yaay mooy bëgganteeg man ci tabaski bi te war maa jox xar, moo romb coggal yéen di nekk sama bopp koñ, mu ne moom moo ko fa wàcce,
Loolu yëpp yow.
mu ne moo ko wàccee pour man. Ma ne ko man bëgguma xar yii, ñii ay rey ñu dee la reyul mu dee, mayew ma mayew ma.
Ah, coow mi nag ñu ngi ko ñaanal Yàlla. Ah, kon yooyu ngay maye.
Te xoolal kaay ma wax leen sax, bu dee da ngeen yaakaar ne yéen Nabou Cor Ngoone Saliou li doon xew ci réew mi mu ngi xew ba tey, loolu xewi na. Wuy ma wuy ma la nga waxoon waxaat ko seet yow Nabou Cor. Ma ne li nga waxoon léegi Mami Samb ak kii day mayee xar, da ngeen ko waxoon waxaat leen ko seet.
Duma ko waxaat.
Li nekkoon ci réew mi fii li woon dafa woon convocation yaa ngi mel ni tullig mal ni wax leen
Duma ko waxaat. Man de waxuma.
diffamé leen ma rek encore une fois de plus. Man nga xam ne Xar TV ba tey émettre bi ma jaaxlee ba tey, bi ma jaaxlee ba tey.
Yow damay ragal dootul émettre. Yow li des bëreetul de.
Aram yow tamit bul wax loolu nag.
Ñett xaw ma ñeenti fan.
Pa Ibulaay.
Ñeenti fan.
Waaw waaw
Pa Ibulaay nee na nga may ko sa xar bu jigéen bi. Dafa dégg keroog bi ngeen ne sa xar bi saa bu tëboo jigéen lay am, nee na nga may ko xar bi.
waaw, moom lu mun a sama xar moom sama Fatima moom lu mu ci na
Ah, xanaa bëgg ko.
Waaw, mais comme yow sa xar bi nag wax dëgg Yàlla.
Waa dafa jigéen, may ko benn. Paa bi dalay seetaan te bëgg na la de, may ko.
Comme yow sa xar bi
ma may ko.
Waa
jigéen rek lay jur.
Mais maye ko, dangay maye jigéen ñi nag.
May ko, mu ngi nii toog jàkkaarloog yow, may ko.
Déedéet, mais moom mën naa ko may benn xar bu jigéen kay, loolu koy mën naa ko.
Waaw, benn xar bu jigéen la wax nga may ko.
Ma may ko benn ci sama xar jigéen.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaye na xam ne moom à tout moment la daloon yaay ja mën naa dal doom ji de.
Mooy.
Bu dee góor la ci yaakaar. Ah, xaj du jur muus bi.
Waaw, yow may ko kañ, may ko rek, maye kañ boo mayee jeex.
Yaay ji dafa jigéen, doom ji mën naa jigéen tamit à tout moment.
Mais may ko rek.
Waaw, may ko tamit. Est-ce que aram loolu wóor na? Te ma mayee ko ba pare, bu may ko ko moom mu am góor mu am problème. Te yéen gis ngeen xar bu jigéen ni mu mënee lekk te mën a jooy.
Xanaa danga bëgg maye nangu, danga bëgg maye nangu.
Ah,
Est-ce que du ko may mu am góor mu ne ko paay bi andi ma sama xar bi.
Non, day bañ mu am bu góor, loolu lay ragal noonu.
Waaye ci ni ma xamee mami, bu la mayee xar bi, xar bi génn ci kër gi am doom bu góor, day nangu xar bu jigéen bi jëlaale bu ndaw bu góor bi.
Bëgg na maye mais xel mi dal. Waaw.
dëgg la, loolu dama koy def.
Je la connais, da koy nangu.
Waaw, loolu dëgg la, loolu sama jikko la. Waaw, mu ngi mel ni Ngoone Saliou am na lim ma dig, bu moo dig lim ma dig bu ko deful fii ak suba ak vendredi mën nañ ñaaw à tout moment.
Paay bi kon sa yóbbanteegi noonu.
Ah, bu mu ko def, bu mu ko def
Kon de du ñaaw.
Waaw,
maye ndey koor de, ndey koor de bu la mayee yére wala mu may la dara, bul natt ci kanamam de, bu rafetee du dem.
ah waaye yow, mais mu ngi mel ni Nabukoor.
Dina dem nag, wuyu ma, dina dem nag, mais bu fekkee dafa am nu mel ma nanguwaat ko.
Nabukoor mu ngi mel ni rek tey nga dig nit ne ko dama lay may dara, xam nga li ma la wax, li nga ko nar a may nga photo ci vidéo ci def ci 30 cliché pour que nit ki heure boo ko solee ñu ne ah moom kat lii ci diw la ko jëlee
Oui.
Diw diw ko jox.
woon, man diw laa gisoon mu koy gis kon da koo am. Loolu yëpp ay technique ñàkk maye la, waaye boo ci melee ni man nga xam ne man sama yaram du daw ci yooyu. Ah, à tout moment mën naa ñaaw Ngoone Saliou na nga xam ne à tout moment xaaral ma léemu waale rek, waaye
Wuyu ma, waaw, wuyu ma, balaa ngay leen yow jàppal ne am nga.
moo gën de. Wax dëgg yàlla nag Jóob, loo ma mës a dig def nga ko dëgg.
Jeex na.
Ah, yaa ma gënal aram.
Ah,
Aram mais tubaab la, aram di yàlla xam aram de bañ ko ñaan perruque rek ak greffage mën naa tax aram suba bu xëy boucler karaw kenn mës a gis. Moom cheveux naturel lay liggéey.
Mami, tee ngaa yokk léemu bi.
Moom Idibia African Queen yooyu lay déglu.
Babacar Ndiaye yaa ngi koy gis.
Yaa ngi dégg, moom ay dafa xaw a
Dama sonn, dama sonn ci baab,
Babacar ñu ngi lay nuyu.
nduru ay sud africaine.
j'ai plus de force.
Babacar Ndiaye nuyu ko.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar indi set prod anamu ak Moussa Lami ruubekat yi, ñu ngi leen di nuyu. Jeannette Gomis ñu ngi leen di bége, Ndiogu Gueye Marseille, Assane Ndiaye Prod 4 TV maa ngi leemu de.
Ñu ngi leen di nuyu bu déedéet Jeannette, démb dama ne mami damay jënd,
Ak Bassirou Mané.
Bassirou Mané
ma ne damay jënd xar bu tuuti, mu ne ma jënd xar bu tuuti ndax man damay ñëw te man duma tabaski xar bu ndaw.
kuy wax loolu, kuy wax loolu wax na dëgg.
Jeannette dafa am wàll ci sama xar de, mosoo koo xam.
Ni ñu amee moi wax na dëgg nag, ndax pak bu jot nag quand même sunuy si woy ngalax day ñëw.
Mais nag kaay bu ñu waxtaanee ba ci biir dinañ tëkkale si wam ngalax ak xar.
Ah waaw,
Léegi dama bëgg ñu waxtaan ak kii parce que Jeannette daf ma commencé napp daal. Léegi yow te siwa ngalax moom mënoo koo téye parce que dafa neex, dafa am chocolat. Mais Jeannette, bul ma napp.
Wuyu ma, waxtaan bi kañ jeex na ba nga waxee loolu.
Ah, boo ñëwee mën naa laa may béjjën ak yeel yi nga supp ko. Ayca Jeannette ci moom moo ma napp. Alors maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yow bu Pâques jotee ñun ngay njëkk a xalaat.
nit ku baax la de.
Alors bu tabaski jotee ñun suñu xel ci yow lay njëkk a dem. Même bu dul tabaski dañ laa war di xalaat parce que tu es tellement gentil. Et voilà, lii mooy Sénégal. Chrétiens yi bu ñu ayee ñu dem ci ñoom, mel ni ñun ñoo ko ayee. Ñun bu ñu ayee ñoom ñu ñëw ci ñun, mel ni ñun ñoo ko ayee. C'est ça le Sénégal, te mooy def suñu charme.
Dëgg la, wallaay dëgg la. Nabou, ñu nuyu waale Abi Dieye borom les effluves du vin divin.
Oui. Ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Voilà, di nuyu également Demba Sissoko, sunu càmmiñ boobu nga xam ne moo nekk ca Thiès.
Ñu ngi nuyu Demba bu baax a baax.
Tonton Ousmane Gueye depuis Paris ñu ngi koy nuyu, Souleymane Jules Kane du côté de Genève, Abi du côté de la France. Ñoom ñëpp dañ leen di nuyu baax, di leen di ziar parce que ñoom ñëpp dañuy faral di envoyer message, mais souvent dañu koy yéex a gis et donc dañuy yéex a tontu. Ousmane mon ami du côté de Saly, Joseph aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bassirou Mané, mon petit frère, nuyu ko Bassirou Mané, ñu koy nuyu bu baax.
Yeya Wane, ah Bassirou Mané, Mariama Camara, Madame Barbosa ñu ngi koy nuyu aussi bu baax. Et puis vraiment di nuyu képp koo xamante ne rek suba bu xëyee mu ngi ñuy seetaan ci Café Actu. Ñaanal leen yàlla def xéewal ci tabaski bi.
Man teel a kii, teel a àllarba.
Waaw, àllarbay juumaay. Man na xam nga président Diomaye ba ma demee jënd ji xar ba léegi man wàcc waxaale, xam nga waxtaan ak gars yi, man daal président Diomaye simple na daal. Yow man aram président bi simple na de.
Mais xaram boo
Waa kii moo simple kay, waaye xaram bi 160 000 yéen gis ngeen xar mi.
xaram bi dañ kaa wàññi, xar bi jarul.
Mais Diomaye daf ñu nax.
Xar bi jarul lool.
Déedéet, yéen la nax wala jaaykat bi?
Non, mais ñun daf ñoo naxaale.
Jaaykat bi naan ko naxe, jaaykat bi am si pub.
Waaw.
Non, te taxawal rek. Oh, Diomaye taxawal, dafa joué ci xam nga il est c'est un homme influent, le président qui vient acheter un mouton ci sa ci sa daral.
Sa dara.
Loolu pub bi mu lay defal munoo xam nu mu toll, mais fa la jaaree. Président dafa nax waa ji, da leen nax, waaye ni nga def ba nax leen.
Ñii la nax.
En prési.
Waxaale gu metti gi am.
Fexeel ñun ñu nax leen am bu ni toll.
Yow ama 160 bi nga dem am bu mel noonu. Doo ko am.
Du ma am, man xar laa dul am.
Man de.
Ibrahima, mais est-ce que moom bi mu bëgg dina ko am?
Mais Ibrahima may na mami xar buy jar 700 000.
La bëgg.
Ah. Yow Nabou, yow mënoo arrêté yi ngay def nii.
Ibrahima may.
Mayu ma dara, arrêté. Awakat laa roche Ibrahima l'expert, bàyyi li ngay def, mayu ma dara yow tamit nag. Ah jibi jéena ba wan bu Bordeaux, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, l'expert ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, loolu ma may.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mami, est-ce que doo bàyyi tooñ?
Mais expert la, ah xar bi moom xar lay liggéey, ci xar la mën di.
Yow lu tax ngay tooñ hors plateau bu ñu yéegee nga mel ni du yaay bandi ndeer.
Kan Ibrahima dafa am xam-xam psychologique. Waaw, loolu yëpp mën naa ne, ndax xam nga moom dafa yàgg ak détenu yi, loolu yëpp c'est possible.
Ngoon taal sa micro.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk, mën na nekk expert en li ngay wax nii yëpp, yooyu yëpp mën naa ne, mais xam naa ne xar daal xam na ci dara. Nabou, bàyyi li ngay def nii, bul ma yàqal. Nabou, man awma xar benn te waruma cee am benn, war naa cee am ñaar, maximum ñetti xar bu ma war a jënd. Kon nag da ngay bàyyi ñi nga xam ne amoon nañu yéene defal ma, jëndal ma xar wala may ma xar, ñu yeggali ko bu ko jaarale ci ay Ibrahima nii. Ibrahima joxewul, Ibrahima expert la, luy sa problème? Mais expert dafa tala nekk fii di bay expert, expertise lay def.
Mais li ngeen taal sax talu ko, moom pare na ci.
Talu ko.
Business am.
Quand même ñi nga def ba yàqal ma ni.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Ñi am yéene may ma xar waaye ay ca waay.
Ah, Ndeye Aram.
May Ndeye Aram Touré xar waar ka. Ndeye Aram, yow ñaata xar ngay jënd?
Ibrahima la démb neexal na suñu journée de.
Waaw, ba seen guddi sax neexal na ko.
Ba guddi gi waaw. Jotu message bu ne.
Ibrahima rek, Ibrahima phénomène la, ñu ngi koy nuyu bu baax nag.
Bañ a commentaire rek.
Ah, ñoom bu ñuy commentaire, luy seen problème?
Non, man laa wax, ma ne ma bañ a commentaire.
Ah waaw, ah mais expert yi dañoo bëri ci réew mi.
Ñu ngi koy nuyu.
Expert aviation yaa ngi fii.
Am na expert yoo xam ne seen xam-xam ci
En décollage, atterrissage, ah.
Ma ne am na expert yoo xam ne ay juriste lañu, dañu xam lépp lu jëm ci wàllum yoon.
Atterrissage soi-même.
Expert en droit. Expert en Aéronautique.
Expert aéronautique.
Expert psychologique.
Oui, Ibrahima psychologique la.
Waaw.
Voilà.
Maa ngi nuyuwaale kii sëñ Mansour si maa ngi koy nuyu bu baax, sama càmmiñ bi.
yaa Aïcha.
Nuyuwaale sama kal gi Mass Mboup.
Maa ngi leen di démb ci guddi.
Waaw.
Mu ngi leen di nuyu yéen.
Ñu ngi koy fay bu baax di ko ziyaar, sama càmmiñ.
Tabaski incha Allah dina ñëw ci plateau.
Incha Allah, ça nous fera plaisir.
Xam naa dafa jàpp rek.
Xanaa day def opération tabaski. Mas génn ci li nga nekk nag sëñ bi.
Weddi ma ko de. Xale yi nee nañ les messages.